Yow mi mu yàggal au fait.
Waaw.
Yow mi muy dig takk depuis des années.
Waaw.
Du la takk.
Waaw. Du la takk kay.
Day xëy
Mais nag dogguma
Du la
gisante keneen koo
la foofu,
takk.
xam ne question la.
Sofia.
Je dis pas que loolu moo nekk.
Waaw, mais dogguma la foofu, Sofia.
Dañuy tasante koo xam ne par exemple poche bi am na dara, parce que xale góor yi takkatuñu koo xam ne mooy loolu. Wala ñu tasante koo xam ne coup de foudre comme ni ñu koy waxee. Koo xam ne peut-être mbëggee la weesu na ni nga bëggee woon que la, parce que yenn saa nga nekk ak nit te nga ne bëgg nga ko, nga tasante keneen koo xam ne da lay wan loo xam ne moom ngay gën a bëgg sax ki nga def ak ay années. Loolu am na.
Kilifa gu mag nee na ma góor gu ne donn na si baayam nobi ñu dàq ko.
Nobinu
Dàq ko.
Waaw, dem dàq, waaw.
Góor gu ne donn.
góor gu ne doon na ci baayam nobi ñu dàq ko.
Dem labat nu dàq ko.
Mais Papa Lo, ki mu lay wax,
Mais kii daf laa wax ne
Waaw, foofu laa jëm, dama
ki mu lay wax
kii daf la
fay jëm de manière générale, muy si ku góor gi, muy yow, muy kii, muy kee, muy kee.
mooy kat moo lay dàq.
Jigéen ju ne bëggante naa góor goo xamante ni sëy bi.
waaw.
Maanaam góor gu ne bëggante naa jigéen joo xamante ni ñoom ñaar Yàlla dogal na sëy amul seen diggante.
Waaw.
Jigéen ju ne waxante naa góor waxu sëy, Yàlla dogalul sëy am seen diggante.
Waaw. Waaw. Waaw.
De manière générale nag laa wax.
Mais des fois nag, des fois day am cas yoo xam ne, voilà, day am cas yoo xam
Mais kii daf laa wax ne kii dalaa wax ne
Exemple bu précis la la jox.
ne du cas wu bla bla au fait, du cas
Voilà, si effectivement.
Waaw.
lu sérieux lay doon. Sa yaay xam ko, yow it, yow tamit say mbokk xam leen, ñëpp xamante ne ba suñ ne Papa Lo takk na jabar, dañ naan est-ce que diw la takk?
waaw, ñëpp xam ko, xam ne kii moo fi ne. Waaw, nga bët ko wax.
Far Yàlla du nekk ko kële lay nekk.
Waaw,
Léegi loolu loo maanaam noo ko bëgg a tuddee?
Question, non, question
Parfois xoole mën nañ ko bañ a xam sax.
dafa laaj question.
papa, ci papa laay ñëw après ma dem ci ñeneen ñi.
Waaw, Sophie, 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 ñaari baat laa la woo, bii moo koy ñetteel. Sophia, góor lu ko yomb mu sàggane ko.
Maanaam
5 at nga ma ne dinañ ko génn, wala 3 at wala 4 at, des fois 10 at.
des fois 10 sax day
Sophie, góor mën naa tëdd, mën naa génn 10 at ak jigéen, di lekk xorom, di demandoog moom géej, di dugaloog moom ci ruq yi sedd yi, dégg nga, di riisonteeg moom, di tëddandoo ak moom ci lal, léegi bu nekk ci ay yéreem mu di kii, léegi bu nekk ci yaramam mu xam ko, te du lu seq dara.
Mu xam.
Waaw. Te duñu seq dara, père.
Mën naa nekk. Mën naa nekk, père.
5 at.
Te duñu seq 10 at, 10 at te duñu seq dara, père.
Waaw, 10 at, 10 ans nga nekk ko jigéen, nga bëgg ko te Yàlla rek tax.
Waaw.
Dara.
Ngeen ànd fu ne, nekk si lu ne, te mosoo xam
Waaw. Waaw.
muy célibataire bi dañoo dugg ci kaam ma
kiyam.
Waaw.
ngay yuuxu de ah.
Non, déedéet, même bu du dafa laajte est-ce que mën na ne.
Waaw.
Ma ne ko mën na ne.
Man maa ko wax, mën naa nekk, man maa la ko wax. Di nga nekk ak nit 5 at ngeen di génn,
Waaw, sama célibataire gi, est-ce que mënoo leen ko bàyyi nag ngir
Waaw.
nga koy invité, ngeen
Yàlla?
Waaw, nga koy invité.
di wéet, ngeen di wéet di ànd dem piscine.
Waaw, déglul de. Waaw, mais na nga ci seet ni ah di puttee kuy dugg ci piscine bi, di dem ci sortie yi.
Ma waaw, maa la koy wax. Ngeen ànd dem piscine, ànd dem sortie, ànd dem fépp, gisante,
Waaw.
Xanaa doo lekk xorom, xanaa kuur gi baaxul.
nekkante. Ah, mais flirter nag, père, da ngaa xamul luy flirter.
Eh.
Lu lan
Flirter mooy nga nekk ak nit ngeen flirter noonu sans ngeen mu takk la.
Papa Lo.
luy loolu aywa
Père, xale yi dinañ flirter kuñ takkul,
Père, yaa gën a xam lan mooy flirter.
mu ne
kuñ koo xamante ni da nga flirter ak moom te du ngeen àgg si yenn yi.
en sauf kii yow mu ne
Papa la wax.
Li ma ko wax xam na ko.
Papa, man kay laaj la, maa lay traduire.
Dama ne flirter.
Waaw, garaawul, laaj ko ko moom mi ko wax nii na la ko wax.
Waaw, moom mi la ko wax kay na la ko waxal.
Loolu ma Papa Lo li ma wax lu mu doon.
mooy lan, mooy lan?
Waaw, na la ko wax.
Yow yaa ne da nga nekk ak xale bu jigéen 5 ans, 6 ans, 10 ans, nga xam ay légatam si yaramam te du ngeen def dara.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ma ne la waaw, am na.
Waaw, moom laa dama ne googu màndu tey jamono ji am ngeen.
Am na kay, am nañ ko, ñu ngi koy def.
Am na kay. Bañ a ko am.
Am nañ ko, ñun ñu ngi koy def.
Yow kon sa xalaat nga doon waxee rek.
Waaw.
Expérience la xale yi di tegal de.
Wow.
Waa, expérience na may tegal, waaye nag toujours ñaare sunu borom daf may may ndamul sunu gongi ko rek ma yey leen.
Yow loo gis?
Aco, vas-y.
Waaw, ñu ngi gongi ko, moom mooy man nanguwuma nga nekk ak jigéen 5 at, samam xel lii nga wax nangu ko, lii nga wax nangu ko, di yëg ak a wàcc, di invitente, di demante sorti, di demante plage, di sangonte, di risonte.
Si, parce que da nga koo bëggoon a takk te koo bëgg a takk sa xel du nekk ak moom si ay def ay nangam, da nga koo bëggoon a takk.
Waxu leen dëgg.
Te xam nga ne ala kulli haal boo ko takkee ah.
Mais père, déglu.
Su ngeen waxee dëgg, Yàlla bu ma gisee borom Tuubaa.
Père. Père.
Xanaa góor nga benn bis sam xel dina nekk ci moom.
Père, Yàlla nga gisee ak borom
Ah.
Dama ne benn bis seenum xel dina nekk ci moom.
Touba ci jàmm. Te boo ko gisee Yàlla nga ma ko wan.
Waaw, mais da nga koo war a takk, moo tax sam xel li muy nekk nekk si moom ngay xaar ba bis ba nga koy takk.
Papa Lo. Papa Lo.
Te ngeen def 5 at.
5 at nga nekk ak moom te doo séq ak moom dara.
Lo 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 moom moo ne moom moo ne moom moo fi wax léegi ne yow yaa fi wax léegi ne
Ba ubbil téléphone yi, ba ubbil ma téléphone yi. Waaw.
Léegi nañ may Vito mu tontu, ma ñëw ci
Waaw, waaw,
waaw, moo fi wax léegi
téléspectateur.
ubbil téléphone yi. Waaw, du dëgg de.
ne ko moo fi wax léegi ne góor lu ko yomb rek,
Waaw.
Vito lan la loo jëlee sa wax ji yéexal ko nii?
lu ko yomb di.
Waaw.
Vito lan la?
Waaw,
Lan moo la day tey?
Léegi loo bëgg ma waxee, dangaa bëgg ma accélérer.
Vito mi yéen jaaxalu leen yéen.
ubbil téléphone yi.
Mais lii mooy sama début, man nii laa mën a waxee tamit, Safia.
Waaye yeggaleel tey de début bi tey moom début bi nga andi, waaye yeggaleel.
Waaw, ma ne moom moo ne góor lu ko yomb rek mu caaxaane ko.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Waaw.
Te xam nga ne li waral sax ngay nekk ak jigéen 5 ans doo ko bàyyi, am na lu la ump ci moom.
Maa la waaw. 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 Waaw.
Looy xaar si moom te mënoo.
Yaa ngi ma dégg? Góor goo gis mu yàgg ak jigéen,
Inaccessibilité
Waaw kay, am loo xam boo ko amoon dem nga sa yoon.
góor goo gis mu yàgg ak jigéen rek, góor goo gis mu yàggal jigéen en général, xamal ne jigéen boobu takk na sërëm.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, en général xamal ne jigéen boobu takk na sëral ba mu dëgër.
D'accord, mais ñun D'accord.
Waaw, parce que jigéen yëpp newul jigéen.
Maanaam li leen ump ci moom.
Waaw, li leen ump ci moom moo leen di pousser ñu yàgg ak moom nag.
Ah, loolu la.
Waaw.
Ah, ba comme loolu la baax.
Waaw.
Waa léegi lu tax doo leen takk kooku?
Tax ko takk?
Déedéet, takk gi, takk gi.
ay ndogal la.
Papa, xoolal takk takk gi.
Déedéet, la moo tax moom mu màndu, téye boppam, téye ab sërëm pendant 5 ans, xamuloo ko dara.
Waaw.
Nga di ko fa.
Ma ne takk gi dafay am trahison. Takk yi trahison mën na am.
Ubbil téléphone yi.
Trahison mën na am.
Yow ñi nga mën a naan seen xel.
Ay waay père, waay père, doo ma bàyyi ma wax balaa téléphone yi di ñëw.
Am na solo de.
Waaw, ma ne takk gi trahison dina ñëw ci ku góor ki, dina jógee ci ku jigéen ki.
Kon koo génnal yow góor ki takkoo ko rek da nga ko trahir.
Xamuñu ne mariage du commencement.
Damay laaj rek.
Xoola papa.
Damay laaj rek.
Ma papa.
Lañ koy delloo.
Papa.
Man kay yéen laa laaj nga
Xaar loo ni ko toogal bul dem ak kenn ak màgg jigéen ni mu gaawee. Mu xaar la ba benn moment nga takk keneen delloo nañ la laaj bi.
Déedéet, déglu leen ma, ma ne papa.
Xaar mooy lan? Xaar mooy lan?
Ay waay.
Yéen a nekk di génn.
Ma ne mariage du commencement, finalité la. Finalité la. Te ñun jigéen ñi li ci gën a bëri loolu li koy waral, li waral loolu di am mooy yàkkamti. Gis góor mu leer na le kii mënalu la may bu njëkk. Gis góor mu may la mu leer na le kii amul kër gum la dugal, amul oto bum la dugal, mënu laa sigil si say kanam, conditions yi réunir wul, nga keneen ñëw dugg si, nga perdre espoir dugg ci moom, mooy waral yooyu noonu. Ñun fàtte nañu ne relation processus la. Man je préfère nga nekk ak góor jëlee ko zéro yóbbu ko 100 que fekk koo xam ne 100 la nekk nga ñëw nekk ak moom. Ki nga fekk góor gi nga xam ne fekk nga léppam déglu waa de waa père da nga may déglu, da nga may déglu, ki nga xam ne ki nga xam ne
Ah, du jamono ji de, góor njariñ baax na ci de. Góor njariñ baax na ci.
Ah bon?
ki nga wa xoole ki nga fekk ki nga xam ne père déglu père
Waaw, góor njariñ baax na ci. Bu ne jigéen ñi àndatunoo kenn koo xam ne du leen njariñ de.
Ah bon?
Waaw, góor njariñ.
góor goo xam ne góor goo xam ne
C'est vice versa, boo nekkee ak ñoom te amuloo benn njariñ, liggéeyoo, xëyoo, góorgóorlu woo, dañ la fiy bàyyi ànd ak.
Góor njariñ. Eh yow laa góor njariñ.
père man ba tey njariñ laa la wax de, ba tey
Yéen laa wax, yéen gune jigéen ñi. Bu leen dégg li mu leen di wax de.
njariñ laa la wax.
Dem leen ngeen seet ku leen amal njariñ.
Ah.
Koo xam ne su ko amul tey ëllëg dina ko am, seeni mbokk xam ne kii ëllëg.
Waa man loolu laa wax.
Waaw, mais kii bul kii de.
Man dama ne je préfère koo xam ne fekk nga nit zéro, fekk nga nit ci zéro nga yóbbu ko 100.
Bu leen am góor njariñ bu zéro. Waaw.
Loolu laa wax, même bu amul njëriñ tey leer na la ne d'ici 5 ans wala d'ici 6 ans man dinaa ko jàppale.
Bu leen ko deet wóor. Ah, d'ici six ans.
Li Sophie Gueye waxoon keroog ne amul liggéey, ma utal ko liggéey.
6 ans.
Boole kook ay nit yu ko jàppale ba mu mun may bu njëkk. Amul may bu njëkk, 200 000 la ñuy joxe may bu njëkk, ma jox ko 100 000 ne ko lijjantil say 100 000 ñoo joxe si may bu njëkk. Loolu mooy processus bi nga xam ne bu nekkee finalité.
Bari na nag góor yoo koy defal ñu war la. Bari na góor ñu bëgg lu yomb.
Waaw, mais am na ñi nga xam ne loole déedéet, mais yow yaa ma war a déglu père.
Non, mais soo dégluwul Vito du ma mën a kii. Noppi naa.
Waaye Vito, yow da ngay yuuxu père yow léegi.
Déedéet, yo non yuuxu moom moo
Non, demal.
Waaye père yéen Vito mi Sophie
ma war a déglu. Waaye yow Sophie waxal waaye
Non, bàyyi ko mu dem. Bàyyi, non, bàyyi ko mu dem.
yow sa yuuxu yi bu
Sa yuuxu bii bu ñaaree di nga am problème de.
Demal, allez, allez.
Et bes d'un ton.
Allez, très bien.
Plutôt.
Allez.
Waaw, déglu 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 ma déglu
Merci, oui, oui. Allez-y, du courage, jeune homme.
wàcceel sa baat
Gis nga ni mu seetee.
Allez, jeune homme, allez, du courage.
wala doo ko yeggal.
Allez, allez. Continuez, allez. Très bien.
déglu ma déglul ma ci ton ba ma doon waxee sax laay waxee léegi, besew ba doon ton damay augmenter de 16 tons.
Très. Waaw. Ok.
Léegi dama ne mariage processus la ak finalité.
Eh waay ndaw
Lay waral trahison bi di am mooy ku jigéen ka yàkkamti wala ku góor ka ñàkk fayda bañ a liggéey.
Mais foofu dépassé nga ko, yaa ngi woon fu sori.
Waaw, Parce que yaa may dagg, boo ma daggee fa ma commencé laay commencé rek yeggali waat te di ngeen ma déglu ba ma pare. Noonu lay demee rek. Léegi finalité gi mooy doon takk gi. Takk gi mooy je préfère 10 000 fois man fekk koo xam ne un Vito Gaye bi nga xam ne leer na ma ne amul dara. Ma jàppale ko ñuy jóg di daanu ni ko Michelle Obama defalee Barack Obama, fekk ko étudiant ñuy ànd di ànd di ànd ba mu nekk des États-Unis, te mu leer ko ne Barack ba muy nekk ak moom amul lu mu joxee dépense ci biir këram, que ma fekk un papa loo mu ma leer na baayam am na teraanga, léppam li kii léppam mat na, may sànjaaf si moom di bàyyi Vito Gaye parce que lan goreew ma, munuma xaar te aw ma patience su xaar nit mu defaru commencé 1 ba 10 yegg fa. C'est juste ce que je voulais dire.
ña borom réew mi.
Doxal leen. Waaw, borom dëkk baa ngi nii de.
Ben dis donc, d'accord, Prosper.
Soo tooñ nga ñu.
Enfin, loolu man de wax dëgg yàlla wax ci dafay jafe. Yàgg ak jigéen wala yàgg ak góor, takk jot, keneen takk ko muy jëkkëram wala mu takk keneen muy jabaram.
Surtout àndu yàgg yooyu nga xam ne ñëpp dañ lay xam
Ndeysaan.
D'abord, la première question que je me pose mooy
ñu xam.
Le pourquoi.
ñooñuy def 5 at jëm 10 ay ba wala jirim.
Ana seen ay kilifa?
Mais pros, il faut se dire la vérité. Dañuy ñaar nit dañuy génn dem ba comme ni ko papa yu woyee, soo gisee kii rek da nga xam ne keneen ka yaa ngi ñëw ci ginnaaw. Day am.
Je ne dis pas le contraire.
Y a des gens qui commencent à sortir ensemble, dañ ko wax te dee fii Sénégal, 15 ans, 16 ans ñu commencé génn.
Oui.
15
15 ans, 15 ans, 16 ans koy génn fii.
Collège lañuy nekk di bëggante.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañ leen di gis ñu commencé di bëggante di màgg.
Génn ba màggat fu mu am.
Non, mais gis nañ fi ñoo xam ne dañuy génn ci école la ñuy nekk collège.
Ba bijaaw sax ko bijaaw.
Déglu ma, waxuma bijaaw. 15 ans boo ci doolee 10 ans, 25 ans la di mon frère. Bijaaw goo yenn saa yi amagoo sax liggéey, yenn saa yi amagoo, yaa ngi université.
Xanaa bala ngaa commencé génn di nga am 16 ans wala 17 ans.
Waaw, mais d'accord, disons 16 ans, 10 ans après c'est combien? C'est 26 ans. Am na ñu fi am 26 ans te amaguñu liggéey. Non, dañuy wax réalité yi am biir Sénégal. Nit ñi génn nañ fi plus de 10 ans ci koñ bi, ñëpp xam ne ñaan yi ñooy bëggante. Day am te nit ñi seetaan xam nañ ko. Seen yaay dañuy dund, seen papa dund, mais seen yaay dañuy xam ne ñii yoruñu lu ñu taxawalee sëy, mënul nekk. Parce que waa ji amagul liggéey, ma nga université toog, jigéen gi aussi mi ngi jàng. Am na fii, dañ ko fiy gis. Ay parents yu baax la ñuy am.
Ok, ba tey man nangul la loolu. Mais damay wax ne dafay complexe boo xam ne doo ko mën a juger yow.
Tout à fait.
Dañuy def 10 at. Dañuy def 5 ans. Nga dem takki keneen muy sa soxna. Maîtriser woo situation boobu pour xam c'est pas forcément une trahison.
Ouais.
Je dis bien c'est pas forcément une trahison.
Tout à fait.
Parce que dafay am yeneen motif yoo xam ne moom ngay ignorer yow.
Ak te du lu séq dara. 5 at nga nekk comme jigéen, xanaa di nga mës a tëdd sax mu jàll sa ginnaaw.
Dëgg la.
Xanaa di nga mës a xanaa ankay.
Waaw, mais
xanaa du nit nga yi ne nga ma di nga génn ak moom.
Waaw, mais Mais
di nga reer ak moom. xanaa di nga mës a toog di wala nga tëdd di féexlu.
passer de bons moments
Moom Mooy lan père loolu maanaam.
xanaa mu jàll sa ginnaaw. Ginnaaw.
Dégg li ma la jigéen boo nekkee ak moom mu takk ab seenu nga di ko bëgg muy ab xale.
Gëmuma la de.
Ah.
Gëmuma la, barke borom Tuubaa. 5 at nga nekk ko di góor, dara si ku ceew sa kuur baax, ngay ànd ak moom di lekk xorom, te nee nga di ngeen génn sorti, di ngeen dem pique-nique, di ngeen dem fu ne.
Père, ñun du ñu ay obsédé sexuel tamit.
Xanaa di nga mës a
Du ñu ay obsédé.
Waaw, mais da nga ko war a takk léegi yow loo si yàkkamti? Loo koy profité?
Léegi-
Loo koy yàqee? Loo koy caxat caxatee te di sa soxna lay doon, moom nga bëgg mu doon ko, jëru ko. Da ngay toog xaar ba noonu.
Mandoo woo Mandoo woo noonu.
Ah kay. Non, man noonu laa mandoo.
Baax na.
Man père, man bi ma takkee soxna laay doog a xam yooyu noonu pour muy leer.
Kay soog a sànjaay.
Waaw.
Waaw, baax na.
Pros.
Merci.
Day waaru na.
May wax ne encore une fois li nga wax de nangul naa la ko, ah, parce que c'est des choses qu'on voit, mais man damay wax ne D'accord ma ci.
Du lu gën waaye moo fi am.
Waaw, d'accord ma ci.
Te seetaan du ma ko seetaan.
Mais li ma wax nii réalité la bu fi am.
Mais loolu, est-ce que yaa ngi may dégg bu may wax? J'ai dit nangul naa la ko.
D'accord ma te du ma ko seetaan.
Ndax lu fi am la.
Te du xewee sama kër.
Xanaa déggoo ma, nangul naa li mu wax moom. Ndax lu ñuy teg bët la.
Du xewee sama kër.
Waaye loolu laa wax.
Waaw, waaye.
Man d'accord ma ci. Ànduma ci. Du ku may jege, du ku ma am sañ-sañ. Du ku ma am ndogal ci yow. Yaa ngi may dégg? Ba war a mën a toog comme ni ko père di waxee, di labatante wala te boog di génn di nekk 5 at jëm 10 at. Parce que d'abord wax nga ko sànq, mariage finalité la. Ñaar ñu sa toll la. Am benn temps bu leen seen diine may pour ñu xam jéem a xamante Dégguma.
te affaire yi matagul nag. Comme ça bëgg gis nga ko, bëgg nga ko te
Prospère bi bëgguma takkaloo par force.
Conditions yi réunir.
Par force.
Waaw.
Ça veut dire man suñ kër benn néeg laa fa am, samay frère laa ko bokkal, xam nga. Maa ngi dem Comprendre nga.
Takkee jabar amoo foo ko def.
Affaire yi demeegul noonu te Yàlla dogal na gis naa ko bëgg, ndax gis nit bëgg ko du dañ siy dóor kenn wala maanaam ñu àtte la si war laa rey wala nangam.
Mënoo koo yorit.
Ndax maanaam nga gis nit ki bëgg ko du crime boo xamante ni ñu dañ naan la waroo ko war a gis di nga gis ko ngeen waxtaan déggoo. Néeg bi ngeen am si kër gi, yow ak say frère yéen a ko bokk. Xam nga affaire yi demeegul noonu. Yaa ngi xëy si mbaar mi ministre gi wala sa tool ba wala yaa ngi jàngi di dem ak a ñëw wala nangam sangam kalandoo nga yor oto jàmbur nangam nangam, moom mu lay muñal ngeen xaar daw dóor dàqe noonu pour affaire yi fii ak 2 1 an 2 ans xëy na Yàlla indi wërsëg wala xéewal wala nangam nga takk ko. Loolu mënul nekk, question la rek.
Ñu ngi ba tey ci le fait que ngeen di génn lu yàgg nga trahir ma ànd ak keneen.
Voilà.
Lo.
Voilà.
Safia dafa wax 5 jëm 10, yow nga naan 1 an 2 ans. Yow est-ce que yaa ngi
Waaw, ça veut dire xam nga mën naa dem noonu xam nga mën naa dem ba
Est-ce que mën nga tontu? Ñu dem.